Tabaski ba léegi nii, est-ce que defuma trois pêches?
Tabaski ba léegi.
Ba léegi, parce que géej gi moo amul jën. Nga sama gaa yaa ngi gis nga di door a ñëw. Yaa gis. Dañuy door a jóge géej. Boo xoolee gaal yi, wax naa doo si fekk dara, buñ la xawee doo gëm.
Kañ la ñu dem ci
Ñu ngi nii si suba ba léegi lañ dem. Leer na ma ne boo demee essence ak da leen di tëj. Ay réalité laa lay wax, boo ñëwee boo xefee doo fekk dara, gis nga.
Gars yi, ana jën bi? Naa ci bind naa ci téere sax, bind naa ko ci. Mais xeex bi pour mu sotti, il faut que ñu war a xeex yëpp xeexandoo. Waaw.
Incha Allah. Même si géej gi ñu ngi yuuxu, ku nekk a yor sa gémmiñ di wax. Te bu nan moo ñu mën a téye ba duñ dem géej, ba duñ jël bateau yi dem Barcelone wala ñu dem feneen? Fii day mën a baax, ñun ñu toog fii. Fii bu baaxul ñu dem si yoon.
Dem bi moom laa d'accord.
Waaw.
Parce que ala kulli xaal, ku am métier am, yow am nga sa métier. Xam nga métier gi nag, bu tey soo demoon Europe, du métier boobu nga fay defi. Da ngay dem nekk ci mbedd mi, ambulant di jaay, ñu lay dàq, amoo papier yu demee noonu. Le lii coow li dëgg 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 mooy ñun ñëpp di sénégalais, kenn ëppalewu fi kenn. Naka la ñu mën a sàgganee ba lenn ci sénégalais yi am sañ-sañu ñoom jël lu ñu bokk ñun ñëpp, muy géej gi, jaay ko? Ñun ñëpp ñu toog di ko seetaan. Donc balaa ñuy daw dëkk bi di dem, nañu toog xeex loolu. Parce que fii lañ ko mën a xeexee.
Incha Allah.
Est-ce que comprendre fi ma bëgg a
À condition ñu am ñu partenaires yi ñu jàppale ñu xeex ko.
Waaw, non.
Parce que tey président man mu doguma la, usine de dessalement bi fii la war a nekk à Ouakam, à côté. Boo tourné si benn zone de production, zone boo xam ne c'est déjà réglementé, amoon programme ba pare, ñun ñu ko nar a imposer def ko fi, am moo am ay impact, mënuñu si dara, amuñu fi ñu ko jooyee Sénégal. Usine de dessalement, ñun amuñu problème ndox. Xoolal lii, teen la, ñun buñ gasee sax am ndox. Ñun nañu imposer benn affaire, boo waxee ñu ne c'est l'état.
Leen ndox mu kii la ndox.
Ndox la, ndox bu lewet la.
Léegi man li ma bëgg a laaj, mais ñiy dem gaal yi, ñiy dem, ñi ci ëpp duñu mool. Waaw.
Actuellement mool yi seen wàllu boppam, ñoom ñooy quitté fii pour dem.
Kon ñu ba accident bi am barki dem, ñëpp ay mool lañ.
Ma ñi si ëpp mën nga ne ay mool lañ, ñi si ëpp ay mool lañ, parce que actuellement nii mool yi mënatuñ am dara si géej gi, parce que licence de pêche yi ñu jox lii, parce que ni waxee nañ ko, bateau baa xamante ne bateau chinois lay nekk, mais bu ñëw day am turu sénégalais wala dara. Nga jàppee ne ab sénégalais moo ko moom, alors que chinois bee ko moom.
Wala xam nañ ci.
Wala mu nekk ab gambien wala leen ñëw si côté sénégalais.
Loolu bind naa ci sama livre.
Loolu moo tax léegi mool yi nekk fii nii, amuloo dara, tu es obligé que boo gisee gaal da ngay dem Barça wala Barça, comme ni ñu koy waxee, parce que dëkk bi tamit benn.